Jërë ngeen jëf mbokk yi, seen émission Gindi dellu seeti na. Xam ngeen ni waxtu àjjuma bu jot ñu daal di fi dellu si saa yu ngeen gisee jataay bu yànj bi rek di Souhaïbou Baye Assane Mesre ak Serigne Abdoul Aziz Diaw ma ca Thiès. Defe naa ne miin ngeen ko ci suñu ay locaux. Nit nag boo liggéey ak moom juróomi atu Yàlla, juróomi atu Yàlla ngeen di liggéey, te wax dëgg Yàlla gisoo ci moom lu la naqari, da ngay am fier, da ngay fier pour di toog ak moom. Dinañ ci ñëw léegi. Tey li ñu bëgg a waxtaane incha Allah, daañu waxtaane ci li xew ci réew mi, luy ay di njàmbat, ku ne am nga ci xalaat, nekk ci wàllum ñaan di faj aaje jaamu Yàlla yi, teewul itam nga am xalaat ci liy daw ci société bi incha Allah. Baye Assane Mesre.
Jërëjëf, nuyu bu baax a baax, di nuyu Serigne Abdoul Aziz Diaw, di ko ndokkeel ci weeru koor gi, di ñaan lépp loo xamante ni def na ko ci rek, yal na ko Yàlla tuur ci réewum Sénégal, ndax it gis nañ taxawaay bu rëy bi nga xamante ni taxaw na ko ci weeru koor yi, rawatina tuut tànk yi mu faral. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax.
Tuut tànk yi?
Yi mu faral.
Kan la?
Sëñ Abdou.
Tuut tànk yi mu faral mooy?
Mooy tuut tànk yi, boo dee xool xam naa ni xaj na dana kii. Mais ngoon gi bu ndog jotee ba nga dem këram wala nga gis reer jot ba nga dem këram, da nga xam ne moo faral tuut tànk yi. Tuut tànk yi mën naa ne ñoom ñëpp foofu la ñuy ñëw pour ndogu si. Loolu nag muy lu am solo. Liñ siy def lépp yal na ko Yàlla def si téere yi jëfam. Ñu ngi koy ñaanal bu baax sëñ Abdou Aziz.
Jërëjëf, mi ngi noonu Baye Assane, jërëjëf. Ñu bàyyi ko kon mu nuyoo moom Serigne Abdoul Aziz Diaw ma ca Thiès. Asalaamaaleykum.
Alhamdulillah, auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi arrahmani irrahim. Rabbi habli hukman wa alxiqni bi salihin. Alhamdulillah ala nihami alxaili fi kitaabihi alaziz: ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Wa usalli wa usallimu ala sifaahi al abdaani walqulubi wal arwaax saydina Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa aqusu abraka tahiyaat li saahibi Solution TV sil injazat al kubra Alhaaji Sanjoogu Bekk wa mudiri Solution TV Serigne Souhaïbou Diop wa salis al ahda Baye Assane Mesere wa li kulli man yusahiduna aw yastamiu ilayna. Wa adon tahiyaat li sohama diinina fi yadi Cheikh Abdallahi Serigne Jim Ndiaye yuballiquha alayhim. Wa uhayyi sohama addunyawiyin wa raisa hisbi Pastef mahalla siqati sénégaliyina wal afriqina Seydina Ousmane Sonko, wa wafaqahu llahu li maslahati sénégaliyina wal afriqina, wa shukran lakum. Wa antaziru ma indakum min al asila wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte bu baax ak kontaante si dalal gi ñu dalal si plateau bu Njaanji bi, di leen jox suñ nuyu loxo xol. Suñ nuyoo si kilifa diine, ñu ngi ko jox si loxo si Abdoulaye Ndiaye, mu joxal ñu ko mbooleem xalifa généraux yi, Seex Maay Ibrahim ak way toppam, sëñ Muntaxa Basir ak way toppam, sëñ Babacar Sy Mansour ak way toppam, sëñ Maxtaar Laay ak way toppam, ak képp kuy xalifa généraux si biir réew mi rek, ñu ngi lay jox suñu loxo xol. Noonu la ñuy nuyoo nag képp ku ñuy seetaan si biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di lay jox sa wàccuwaay. Ñu nuyu bu baax kilifa aada yi, di ñaanal Macky Sall li nga xam ne Sénégal dénk nañ ko mooy réew mi, yal na Yàlla teel ko yen bi ba mën koo yeggale si alhamdulilahi rabbil alamina. Noonu la ñuy nuyoo nag njiitu opposition bi, ki nga xamante ne mooy président Pastef, mooy yaakaaru Sénégal ak Afrique, Seydina Ousmane Sonko. Incha Allahu taala ñu ngi leen xaar seeni question di ànd ak yéen si émission. Bismillah.
Jërëjëf. Man ne Assane, li ma jaaxal, maanaam day nuyu président Macky Sall, ñaan Yàlla mu àggale. Daane maa ngi nuyu yaakaaru Sénégal ak Afrique.
Ah, yaakaaru Sénégal ak Afrique tey man jaaxal na ma de.
Ah.
Waaye su dernier sens gars yi tudduñu ko si moom, mu naan dernier sens, moom mu naan yaakaari Afrique.
Assane, yow da ngaa gëmmentu.
Ah, sëñ Abdou.
Waaw.
Ngay xam xappale ni ay bët.
Damaa dégg si suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim.
Ndeysaan.
Donte Senghor ba mu fi nekk ñoom ñaar bokkuñ diine. Mu wax ne ñun fuñ ñaanee rek ñaanal nañ président Senghor.
Alhamdulilah.
Ndax ñaanal Senghor mooy ñaanal Sénégal, ñaanal Sénégal mooy ñaanal Senghor. Ndax nee na Senghor turam dafa taxaw ak turu Sénégal.
Dëgg la.
Macky Sall amuñ droit nekk fii di ko gërëm. Suñ yëttee yëpp jëmale ko si moom mooy ñaan. Kenn nag Afrique ko yaakaar Waaw, moo jiite gaar gi.
moo jiite gaal gi.
Ndax mënuñ nekk naan ñi ngi sant Macky Sall lu ñu koy gërëm, lu ñu koy gunge moom mooy ñaan lañ koy gunge. Waaye nag am nañ droit nag sant président Ousmane Sonko bi nga xamante ne Sénégal ak Afrique moo leen jox seen confiance. Te it bëgg sa ndaw yi réew dafa am solo. Te ndaw réew mi diw sàngam lañ bëgg, moo tax ñu bëgg la leen ko rek. Du leneen incha Allah. Maanaam dama bañ nit ñi foog ne damay nekk fi di campagnal Ousmane Sonko wala may déedéet. Man sama yitte jëmale ko si Macky Sall ñaan la. Incha Allah ñu ngi koy ñaanal suba, ñu ngi koy ñaanal ngoon, ñu ngi koy ñaanal guddi, ñu ngi koy ñaanal bëccëg. Bismillah.
Jërëjëf Serigne Abdoul Aziz Diaw. Kon ma nga ca Thiès, ca quartier ba nga xam ni moom la ñuy dippee Serigne Abdoul Aziz Diaw di Madinatu Rahma.
Xam naa dinañ ñëw léegi ci li nga xam ni nag mooy actualité yi ñu bëgg a waxtaanee ak lenn ci ay mbir yoo xam ni borom bi moo ko dénk mu ci jëflante. Wax dëgg Yàlla, man nit woon na ma ba tàyyi ni ma sëriñ bi de laa soxla nga boole ma ak moom. Ma boole ko ak moom parce que dama ko wóolu ci li muy def.
Alhamdulillah.
Bàyyi ci xelam. Loolu itamit ñu ngi ko koy sante bu baax a baax. Sëriñ bi, tey bala ñoo ñëw ci loolu, du fee tey ñu fàttali lu jëm ci wàllum seet ak listixaar, da nga ciy jëfandikoo, da nga ciy yëngu, bala ñoo ñëw ci wàllu faj mi ak li nga xam ne moom ngay def.
Waaw, alhamdulillah. Gis nga, sëriñu silmaxa dafa bëri si réew mi.
Sëriñu?
Sëriñu silmaxa.
Wax nga dëgg de.
Te it ku gisut mënoo gis mbiru keneen. Ku Yàlla muur say bët mënoo gis mbiru nit. Te sëriñu silmaxa dafa bëri si réew mi. Am na ñoo xam ne seen mbiru bopp mënuñ koo gis bay mbir gis mbiru nit. Te it doomu aadama feeg mënoo xam rawxaanam, xam baatinam, xam tabiaam, mënoo koo ñaanal ak ku mën a doon. Nit bala nga koo ñaanal da nga xam ne mbiram ndox si laa war a jaar pour mën a am résultat, wala si safara laa mën a jaar pour am résultat. Seen misère maa lay wax benn mbir. Am na nit ñoo xam ne boo leen nopp suul leen si suuf doo leen jàpp. Amul benn werante.
Boo leen suulee.
Waaw, am na nit ñoo xam ne si doomu aadama yi boo leen di nopp si gàllaaj gi nga leen di noobee nga def ko si suuf doo leen jàpp ba bis penc. Am na si nit ñoo xamante ni boo leen di nopp jël seen gàllaaj sànni ko si ndox doo leen jàpp. Am na nit ñoo xam ne boo leen nopp da nga leen a lakk rek, safara rek ngir mën leen a jàpp. Moo tax mag ñi bu njëkk ñu amoon aliway xànjaar pour ku ñuy duma rek teg la si aliway xànjaar du lay foog buñ xamee ne kii mbiram safara si lay dox, nga jaar si safara pour duma ko. Am na nit ñoo xam ne doo leen dugalee si safara doo leen jàpp. Seen mbir da nga koy takk si ngelaw li muy yendaam talu li nga bëgg nga di ko am. Est-ce que boo xamul loolu mën ngaa ñaanal doomu aadama yi? Moo tax nit na war a vérifier boppam. Maanaam nit bu la seetulu sax war ngaa xoog sa toog sa biir nekk ne man Assane Mesere Yàlla dimbale na raxas na sama xol bi, awma kañaan, mosuma liggéey nit, mosuma def nangam nit. War nga am mille chance pour mucc.
Waaw.
Maanaam fii ak sa ndox xol bi mi nga am kañ-kañ nit léegoo léegi nit da nga armal pour dem si sëriñ. Wallaay day dem pour tese sëriñ bi.
Waaw.
Day dem si sëriñ bi waaye yóbbuwut confiance, yóbbuwut ak kóolute. Danaan sëriñ bi may seeti moom ñëpp yam dóorkat la. Maanaam avant ngay àgg sëriñ bi fenloo nga sa bopp bala ngaa fenloo sëriñ bi.
Wax nga dëgg.
Bala ngaa armal di dem sëriñ bi na nga raxas sa xol bi yenn waal yóbbu yéen a ju sell, yéen a ju laab, yéen a ju wóor. Waa ngay sëriñ mën a jëflante yow pour résultat mën a am. Maanaam li te it suñu réew mi di Sénégal dafa bëgg, dafa bëri courtier sëriñ.
Courtier.
Courtier sëriñ.
Loolu mooy leen sëriñ.
Maanaam am na ñoo xam dañuy encaissé seet 10 000 francs. Oo Assane Mesere ne ko damaa bëgg nga seetal mbiri diw. Assane Mesere oo la nga bind teg, bu la nit ooyee nga expliqué ak lu mu la wax. Wallahi ladi laa ilaha illa huwa.
Seet.
Am na sëriñ soo xamante ñi ngi fii si Sénégal dañoo am ku leen jox garab. Maanaam bu ñu encaissé diw sàngam dafa bëgg a kayit, nga encaissé ko 1 million si misaal si mbiru kayit, da ngay dem si kilifa ne ko damaa bëgg nga dimbale si kayit, jox ko 100 000 francs mu ñaan la nga jox ko garab. Maanaam da ngay seeti sëriñ bu àggee turam sax du ko mën a bind. Boo àggee mu ne man la laa ñaanal. Sëriñ bi nañ bàyyi naxante, loolu baaxul.
Wax nga dëgg de.
Loolu baaxul. Moo tax gis nga lii rek a tax ñu bëri naan wóolootuñ benn sëriñ. Gis nga fu ndox daan taa pa tey ku fa dem fekk fa tepp tepp. Yàlla bindul ñëpp yem, baaraam yi mënuñoo tolloo.
Déedéet.
Am na ñoo xam dañuy armal avant ñu lay oo téléphone dañ lay bëgg a rayal, dem naa si 100 sëriñ jëluma gisuma résultat. Li ma lay wax man jëru nga ñëw si man. Ndax yow yaa ngi ñëw àndoo xol mu dal, àndoo kóolute, àndoo confiance, du mën a sotti. Kon nañ bàyyi xel ni ñuy jëflante ak doomu aadama pour résultat mën a am.
D'accord.
Lii rek la incha allah.
Yow Nooy seet ndax da ngay comme yaa ngi wax li nga doon wax di jël par ñaari nit par jour wala?
Seet dañ ciy yëngatu. Waaw, xam nga chaque jour dama ne xam nga fan yi sax maa ngi gis commencé gis sëriñ si xam ñu ngi ma bëgg a piraak si loolu te loolu amul njëriñ. Man bu dee Sénégal nga nekk.
Wax na dëgg nag.
Waaw, damay wax li may wax résultat la day leer. Bu dee Sénégal nga nekk, boo ma ooyee téléphone fekk ma am temps ñoo bokk suuf suñu yeewoo, danaa la fii ak 15 minutes nga oo ma téléphone ma jox la sa résultat. Bu dee bokkuñ suuf suñu yeewoo, moo xam Afrique nga nekk wala Europe wala ak fu mën a ne, ba du seen ñaari nit lay jël listixaar. Li may wax day leer. Ndax bala may bu may jëflante ak doomu aadama, guddi gi dafa xat. War nga see jëflante sa soxna, nekk fa ak sa njaboot, am heure boo xam ne yaa ngi fa bëgg a jaamoonte sa borom, nga bëgg a listixaaral 100 nit wala 30 nit wala 10 nit. Abdou Aziz Diaw dox su loolu. Yàkkamti woo ko ba dugalal ma sa xaalis ni ma jël ma tey, fekk jël naa pare ma jël la, du mën a nekk. Bët bu set ñaari nit laay jël bitim réew. Léegi sax maa ngi commencé gis si internet bi ñoo xam danaan ñetti nit la ñuy jël bi. Nañ bàyyi yooyu, amul njariñ. Lii ba may sëñ Abdou Aziz Diaw ba léegi lii laay listixaaree.
Wax dëgg de, très bien.
Amul benn werante. Nañ bàyyi naxante ak pirate yi, amul benn njariñ.
Xam nga gars yi dañuy ñëw di pirater ay waxi jàmbur.
Waaw. Amul benn njariñ.
De wax dëgg Yàlla.
Nañ bàyyi xel, nañ bàyyi xel loolu.
Wax dëgg Yàlla.
Léegoo léegi ñu ma xam dañ ma woo téléphone ne ma ah sëñ Abdou xam naa jël nga pare waaye boole ma si li si suba yi.
Ndeysaan.
Loolu mooy listixaar. Loolu mooy yitte.
Wax dëgg dëgg. Dëgg.
Te it nañ bàyyi xel si naxante ak sëriñ si. Maanaam oo sëriñ ne ko dama feebar, dama am problème sama jabar, dama am problème ak nangam ak nangam, door ko yónnee xaay ne ko seetal ma. Kooku avant ngay wax fekk door na la ba pare.
Wax nga dëgg de, ndax wax nga ko sa biir.
Waaw, amul benn njariñ. Nañ bàyyi xel yo nañ bàyyi xel si naxante yooyu. Gis nga son bu Jóob, réew mi di Sénégal ku ko fonk la.
Te it bu ma sañoon doomi Sénégalais yi buñ daggee seen yitte yi, bàyyi seen ndey, bàyyi seen baay, bàyyi seen soxla, uti teraanga. Wallaay bu dañoo des dañuy am teraanga. Waaye nag da nga bëri ñoo xamante ni maanaam kenn liggéeyu leen, kenn gàllankoor leen, problème sarax rek mu leen gàllankoor. Nit kuy dund war ngaa jiyaatu, war farlu ba xam sa sarax. Bu la sëriñ ñaanalee nga di ko saraxe, bu la ñaanal nga di ko saraxe, pour Yàlla defal la tawfiix. Gis nga première étape, nit dafa war a farlu pour xam saraxam. Bu mbiram dëgëree ba saraxee li ubbeeku, bu mbiram tagee ba saraxee li mu tekkadi ko. Kon bëri boo xamee yu bëri dana la Yàlla dana la musal, mën a dimbali si yooyu. Bismillah.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Kon Assane, mu bàyyi leen nga tibb rek. War nañu waxtaane bu ko fàtte ci li nga xam ne mooy lu jëm ci wàllu li nga xam ne mooy kaaraange. War nañu waxtaane ci kurus, maanaam ñaanu kurus. Est-ce que nit ki, sëriñ Abdou da ko war a yónnee ay ñaan rek, wala est-ce que nit ki mën naa ñëw ni ko man kat damaa bëgg nga tëjul ma? Yooyu yëpp incha Allah mën nga cee tànn benn rek nga dugg ci ñu dem.
Waaw, am na solo. Dañuy waxtaan si wàllum kurus, ndax dañoo gis ñoom dañuy yor kurus goo xamante ni mën na laa yeew yeew ma kurus gi des. Man lan moo tax kurus yooyu noonu?
Mooy yi ñuy teg
Waaw, yu bari yooyu noonu, waaw. Ak it ma gis moom mu yor kurus goo xamante ni lépp xaalis la. Ak it ma gis kurus goo xamante ni xawma lu mu doon daal, ma am kurus yu wuute yu bari yi, lan moo ko waral daal?
Waaw, xam nga bari na samay mbokk yoo xam ne nit ñi dañuy jóor rek, ñi ñëw jóor te xamuñ lu tax ñuy jóor. Gis nga nit lépp looy téye, maanaam téléphone boo ko téyee da nga xam ne lii Samsung la wala iPhone la wala marque nangam ak nangam.
Dëgg la.
Kurus boo téye rek, ginnaaw ba nga xamee kurus gi nii la tudd, war ngaa xam kurus gi si lay dox.
Kurus gi nu mu tudd?
Si lan lay dox. Kii bëgguma boo waree Sénégal ba Sénégal daj, doo gis ñetti nit ñu ko fi téye.
Waaw, man maa ngi koy doog a gis.
Waaw, amul benn werante. Gis nga soin bu jóg, nit jaamu Yàlla dala war a jaral. Yaa ngi jënd téléphone 800 000 te mënoo def si kurus 100 000 francs. Te ku toll ni buur bu toll ni Yàlla nga di ko bàkk guddi ak bëccëg, war ngaa xam ne ko nga koy bàkkee. Gis nga kurus, boo demee Dubai gi, ar naar yi wala arab yi, kurus 33 per la ñuy jaay.
33.
Am na kurus yoo xamante ne buñ ne la 33 per bi 1000 dirham lay jar, te 1000 dirham, 1 dirham bi rek mi ngi toll 171 francs. 1000 dirham bi day nekk 171 000. Boo si jëndee ñetti kurus da ngay am 513 000. Kurus bi loolu lay jar. Am na kurus yu ko gën a faw yu ko gën a kawe. Maanaam waxuñ ko pour dara nag, dañ koy wax pour jaamu Yàlla. Dafa am kurus yoo xam ne pour bay rek kese ci lay dox.
Yaakaar naa ne damaa dégg ñaan kurus moom pour wàññi dong la.
Waaw, dafa am kurus yoo xam ne waaw, maa la bëgg a leeral benn mbir si kurus.
ngaa jël sa baaram
Dafa am kurus yoo xam ne bu seen mbir tagee nga bëgg koo tàggate, nga téye kurus googu nga xam ne si Ahmada Tidiane daana koy digal ay taalibe, muy kurutu yusru, Yàlla day jàppandal say mbir. Say ja'alullah ba'da usri yusran. Boo koy liggéey si kurusu yusru, boo ñàkkoon da ngay am. Am na kurus goo xam ne di kurusu xaalis, boo koy liggéey si min fiddatin qadruha taqdira, joxewu moo lim bi, boo koy liggéey xaalis dalay yomb. Am na kurus yoo xam ne pour mbooloo kese la, boo koy liggéey Yàlla dalay xëccal client yi pour ñuy ñëw taw xan aw karaxan. Am na kurus yoo xam ne pour kaaraange, boo si amee yoon pour kaaraange, Yàlla mën na la see defal tawfiix, amul benn werante. Nit ñi kurus guñ tee war nañoo xam kurus gi mooy kurus lan ak si lan lay dox. Amul benn werante. Afa am kurus yoo xamante ni boo bëggee fatu falu, mbiru fal kese si lay dox. Boo téyee kurus gi di ko liggéey si limu xulillahumma malikal mulk tuuti mulka man tashaa, ki nga bëgg a fal da nga koy fal. Mu yoonu kurus nii la. Waaye am na ñoo xam ne kurus li ñu ci xam mooy rek astaghfirullah, la ilaha illa subhanallah. Man oo ma yitte jooju, yitte ji ma am mooy kurus bu ma tee danaa xam kurus lan la ak si lan la gën a gaaw. Am na kurus yoo xam ne pour mbooloo desee gaaw, 1000 per yooyu. Bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy liggéey pour xëcc nit ñi kese la. Nañ ci bàyyi xel, bismillah.
Macha Allah, da nga wax benn aaya boo xam ne balaa Assane ñëwaat. Sayaj'alullahu ba'da usri yusran googu. Dafa am kilifa gu mag gu ma ko mosoon a wax. Loolu moom bëgg naa nga ñëwaat ci, ndax aaya la boo xam ni nit ki mën na koo jëfandikoo wala faaw sëriñ bi moo lay jox ndigal.
Xam nga alquran, ginnaaw ba nga ko jàngee sa daara ja ba mokkal, danaa si wax nit ñi dañuy maanaam ginnaaw ba nga jàngee alquran ba mokkal alquran, da nga war a am ndigal si alquran pour mën a jëfandikoo alquran, pour mën la jariñ. Maanaam soxna saa ngi nii, soxna la te ko googu amagoo ndigal pour àgg ak moom. Boo ko defee ñu duma la.
Waaw.
Waaye da nga yëkkati 6000 ñu ne may la diw, dagan na la démb mu araam la, tey mu dagan la, lu xew? Ndigal la ko waral. Alquran noonu la mel. Da nga gis koo xam danaa la téye naa mbir liggéey ko 10 at, 20 at, amu si benn res. Yàlla melut noonu. Yàlla nekkul buur bu soxoree noonu. Yàlla lépp loo am mu wér nga di ko résultat, balaa mat 40 jours nga gis résultat bi. Amul benn wenet. Waaye topp tur Yàlla di ko liggéey 20 at, 30 at, 40 at, gisoo benn résultat, amoo ndigal. Gis nga tarixa bii du tee muy tarixa tijaan, bala nga see nekk sëriñ di si joxe lijaasa, di si joxe tarixa, da ngay am ndigal door ko mën a joxe. Donte jàpp nga si tarixa bi, boo amul ndigal amoo droit jox kenn tarixa bi muy ne taalibe. Maqu si sëriñ Tuubaa baa ngi noonu, noonu la.
Boo si amul ndigal wala buñ la si seexalut mënoo see yar kenn. Kon mbir yi ndigal si lay dox. Turu Yàlla yeeg alquran seem ku si amul ndigal doo si am resal, doo si am njariñ. Gis nga yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul xusra, am na si lim bu ndaw loo xam ne lu sa mbir xat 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 boo ko tee Yàlla ubbi la. Booy commerçant da ngay jarle, boo doon am junni téye ko Yàlla dina jox ay millions. Sëñ bi nit ñi loolu la ñu war a uti. Gis nga tur Yàlla yi léegi am na rapido. Bu njëkk da nga gis mag moo xam ne liggéey na 70 at di ñaan fatu mënu ko am. Léegi xale yaa ngi nii di liggéey si tur Yàlla fanweeri at ñu am fatu. Affaire bi leneen la. Gis nga nu sama bàyyi sonnee woon sa bàyyi sonnee ko boo ko bëggee sonnee avancement amul.
Amul de, wax nga dëgg de.
Ah yow nag coono bi nga daj ëllëg sa njaboot mënuñ koo daj.
Wax nga dëgg de.
Loolu lay njëriñ résultat tur Yàlla loolu lay jëriñ bismillah.
Ayca kon mi ngi noonu mbokk yi, sëriñ Abdoul Aziz Diaw la ñu dalal. Bala ñuy ñëw nag ci li nga xam ne mooy waaru ak kaaraangeeg yooyu, Assane, xorom si damay bëgg émission bu ñëw mu ñëw. Parce que dafa am solo nag.
Yitteel na gaa yi de, wax dëgg Yàlla yitteel na gaa yi de.
Ah mais man day wax dëgg Yàlla bu ma jiitee kër, bëgg naa nit ñi juboo. Su ma nee tabax kër, su ma leeree ne su ma ko sëñ bi joxee, su ma ko fa defee Ah
Da si war di indaale nag léeg-léeg. Da si war di indaale nag.
indaale.
Waaw, waaye moom de xanaa nee na bala am ndigalul mu génn kër ga.
Noonu loolu de wax na la keroog tey fi mu doon man su ma demoon mu jox ma te yow defaaluñ sa tur, yow concerné wu la.
Ah, wax nga dëgg. Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaye bëgg naa sëriñ bi nga ñëwaat ci xorom soosu, gën cee ñëwaat parce que yitteel na ñëpp.
Léegi tamit maa ngi wax nit ñi kuy ñëwati bëgg xorom si na jënd xorom indaale ko ndax xorom si ma des sama kër mi ngi jeex.
Ah sëñ bi nag, est-ce que xorom si gas
Waaw. Gis nga bàyyi naa jëndal nit ñi xorom. Ku soxla xorom.
Di ma bàyyi naa bàyyi naa jëndal leen xorom.
Waaw déedéet bàyyi naa loolu ndax man Mamba daani sama sedd la.
Ndeysaan mooy sa frère bi.
Ñaari fan léegi man sama frère la, maa ngi koy nuyu tamit di ko ziyaara, sama grand la, ku baax la, gu ñuy taxawu la.
Ndeysaan ndeysaan
Moo daanaka ginnaaw Yàlla luñ ñëw moo ko sol, luñ sol moo ko ñaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfiix.
ndeysaan moo ko ñëw ndeysaan ndeysaan ah tailleur la, macha allah macha allah.
Waa tailleur la, ko baax la, taxawuñu si fànn yépp. Gis nga xorom si secret la boo xamante ni bu ma jëndee ay ab limu xorom teg ko sama kër balaa am quelques jours soxna ñëw na ma xorom si jeex na.
Ndeysaan
Ku bëggati xorom si di seet sëñ Abdou Aziz Diaw indil xorom su nooy nepp ni suukar nga indaale ko ma liggéey la gàllaaj bi.
ah très bien d'accord.
Gis nga xorom si fanweeri nit mën nañoo bokk kër di jëfandikoo benn xorom te ñetti nit lay jàpp, ñett ñu nga jox sa def su seen tur ñooy bëggante, waaye ñeneen ñu siy lekk te defoo seen tur du leen jariñ dara. Gis nga xorom si ginnaaw ba muy boolantee day dindi gàllankooru biir. Mag ñi ñu doy waar lañ, mag ñu doy waar lañ, ñoom ñoo mas a garante ne njaboot gu ñu am dañuy bennoo, njaboot gu ñu am dañuy juboo.
Wallaay wallaay.
Lan moo ko waral? Secret yi. Te it alquran lépp a ngi si. Chaque jour dama koy dégg nga wax maa faratnaa fi kitaab téere bi Yàlla bi lépp a ngi si, amul lu fi Yàlla bàyyi. Xorom si nekkul saafara booy jël di ko bind nit ñi di xam ne lii saafara la, déedéet. Xorom si perkaal bu weex tàll ngay lal comme perkaalu néew, nga jël xorom si tout jóor si tëju, heure bi nga ko war a liggéey jigéen du la gis.
Def si la fay def.
Moo tax lu doy waar la.
Est-ce que
Gis nga wallahi alladi laa ilaha illa huwa, boo liggéey xorom si famille boo si dugal seen tur ñu naan ko mag ak rakk dañuy déggoo, ndey ak doom dañuy jógoo, jëkkër ak jabar dañuy juboo, amul benn werante.
Gaa yi dañu lay dégg, xam naa dinañ ko jéem a def ñoom it.
Te it xilleen bu nekkoon seen diggante wa nadaxnaa maa fi suduri min xilleen, lu tax aljana neex, maanaam li tax ngay bañ Assane Mesere ëllëg loolu la Yàlla di rocc dugal fa mbëggeel. Moo tax aljana amul noonoo.
D'accord
Gis nga loolu fii lañ ko doon rocc avant ñuy dem fële.
waaw
Mag ñi nag loolu la ñuy fexe dindi si famille bu juboo di, maanaam xillin bu nekk li tax ngay bañ Assane Mesere, lumbu kañaan boobu tax ngay bañ Assane Mesere defu la dara, loolu la ñuy rocc ba mu set dugal fa mbëggeel.
d'accord.
Moo tax léegoo-léeg nga bañ diw sàngam mais day dal Ousmane Sonko, ñu ko bañoon daaw ñëpp ren dañ koo bëgg.
Waaw waaw.
Ndax chaque jour boo waxee convaincre la, bu jëfee nga naw ko, bu yàggee nga bëgg ko.
Dëgg la. Waaw dëgg la.
Xam-xam lii rek lay jariñ.
Waaye léegi boo déggee kenn naan suukar si nag day jubóoleeg yooyu noonu, ginnaaw lii moom yaa yow laa ko dégg gun Sénégal, dama ne fii ak suba ma seetaan internet dégg
Man liggéeyuma waa li
Di nga fi dégg suukar si léegi de.
benn waaye naan suukar si day jubóole,
waaw
Waaw
li man liggéeyuma suukar.
yaakaar ni rek, yaakaar ni wax la wax joxaa topp sa bakkan la.
xorom la.
Gis nga ñun dañuy tarbiya xam-xam, te xam-xam Assane Mesere lu mu ñu jaralu amut. Moo tax dóor nañu si nag. Léegoo léegi nit dóor la si xaalis bu bëri ne la jox naa la xam-xam nga def ko doo si gis benn résultat. Te man lépp lu may jëfandikoo danaa ko utiliser sama bopp, utiliser
Waaw
Ah da nga koy essayer ba pare.
ko sama njaboot ba xam résultat bi door koo joxe.
Alhamdulilah
Bëri na ay xam-xam yoo xamante ñu ngi ko yor, wallaay suñu tànk lañ ci teg,
waaw
alhamdulilah
ndax ñemewuñ ko sax doom jox doomu aadama, ndax jëf nañ ko jëfandikoo kon liñ ci bëgg amuñ ko si, duñ ko jox doomu aadama.
alhamdulilah.
Man joxewuma suukar, xorom laay joxe.
Waaw am na ci boo xam ne de mosoon nañu ko wax këram. Wallahi bu ko jigéen ñi xamoon tukkal ci àdduna, mais xam nga loolu tey boo ko waxoon ci antenne bi yoon jël si la.
waaw.
Loo xam ne te lu yomb la ci gattax nga koy defa nga koy defaree. Defe naa demoon nañ mu wax ñu secret bi, mais xam nga loolu doo ko wax.
Waaw waaw, mag ñi noonu la, dañoo baax, mag ñi dañoo baax.
Loolu doo ko wax te loolu ci gattax rek nga koy liggéeyee.
Waaw, mag ñi dañoo baax, mag ñi dañoo baax, mag ñi dañoo baax.
Ay
Gis nga doogoot bii nii, bu njëkk dañ daan am secret, maanaam boo amee jabar bëgg koo dott mu bañ a génn, bañ mu génn kër gi, wala nga am doom joo xam ne dafay bandaare di dem nga bañ mu génn kër gi. Boo amee doom jooju muy nelaw, Baaraamu ndeyam bu ndeyjoor bi buy nelaw si nga koy natte nga dagg ko si doogoot liggéey si ñaari baat, da nga koy bind ndeyjoor bind ko càmmooñ, suul ko si di kër gi boo doodu génn kër gi. Gis nga lii boo ko defoon jabar nga fase ko sax du génn kër gi.
Est-ce que Wallaay wallaay.
Mag ñi am nañ xam-xam. Nit ñi ñooy nelaw rek.
Wallaay wallaay.
Wallaay.
Ay ci kon Assane, ñu dugg ci kaaraange gi bala ñoo ñëw ci actualité bi, ndax waxtu yi daf mel ni ma ngay waaw.
Waaw, kaaraange de moom sëñ Abdou, ñu bëri war nañ koo am.
Ñëpp bu nit ñu bëri ñëpp.
Waaw, ñëpp war nañoo am kaaraange si réew mi fi mu toll nii. Léegi ku bëgg a am kaaraange, nan nga def ba am kaaraange? Da ngay sangatu wala da ngay suuraayu wala dañ lay ñaanal Yàlla daal wala da ngay takk?
Alhamdulilah, ñett yi nga tudd yépp kaaraange da siy dox muy yoon. Gis nga am na si jëmm yoo xamante ni seen jëmm mbiru seytaane da siy am. Ñooñ pour nga sangat leen gis résultat day xaw a jafe. Da nga leen a jox suuru ñu suuru même chose ak sangat bi. Am na ñoo xam ne seen yaram bi neex na, am na ne rab am àndut ak ñoom, boo koy joxee sangat Yàlla day si defal résultat. Gis nga mag ñi dañuy liggéey benn waaw, Mag ñi dañuy liggéey benn mbir.
Da nga koy seet ba xam kii bii laa ko war a jox.
Gis nga xay, garab gu mën a gudd fan la te kër ak jinne la. Heure bu la Yàlla dimbalee nga xam ne kii jëfandikoo ko la xay, kuy jëfandikoo xay la nit du la mën a liggéey. Mag ñi ñu ngi liggéey benn xam-xam su juróom-ñaari xay yoo xam ne seen ker yi dañuy laalante. Lu jafe la, boo demee kees da nga ko am. Maanaam ker ga xas xay, garabu xay gi ker gi day laal bee, keru xay gi laal bee, keru xay bee laal bee.
Loolu am na Sénégal?
Waaw, bëri na. Waaye nag lu xaw a jafe la. Gis nga bu la Yàlla dimbalee nga utu xas mu ne garab gu ne da ngay ut sa xas ma ut sa xob ya. Booy ut nag da ngay ut xas penku jël kaani def fa daa sa puso sowu noonu ndeyjoor càmmooy noonu. Bala ngaa uti garab yi da ngay ut xalu safar nga yóbbaale ko. Gis nga yëpp mag ñi dañ ko daan jëndee garab te ndañ xawatuñ xamatuñ ko. Da ngay dem si marché bi ne jaay ma xasu xay. Est-ce que ba muy xas xay bi fekk na xay ga feebar wala feebarut? Te ko feebar mën ta faj ko feebar. Am na xas yoo xay yoo xam ne da ngay àgg fekk ñu wow koŋ, kooku boo koy jëfalante ko Yàlla day wowal say mbir, say mbir yëpp ay dëgër.
Alhamdulilah.
Am na garab, gis nga garab guy dund moo mën a faj guy dund. Garab gu dee bu leen ko nangoo di jëfandikoo. Moo tax yi ngeen di jënd si marché yi ñu si bëri dañ naa la jëfandikoo naa xam-xam dama koo jënd si ga amul benn njariñ.
Dëgg la.
Moo tax man yittee garab dama koo am. Man garab bu ma ko utee damay ànd ak nit fay ko xaalis ne ko defal ma garab gi ma di ko gis. Liñ ko war a jëndee maa koy def, liñ ko war a jotee maa koy jot, mu gasal ma ko. Yàlla defal ñu tawfiix.
Alhamdulilah.
Gis nga sunguf soosu moom la mag ñu tuddee të.
Alhamdulilah.
Képp ku ko am nga di ko jëfandikoo të nga lépp lu Yàlla bind.
Alhamdulilah.
Wallahi lépp lu la dal nga yëg ko sa yaram demal seeti hôpital.
Alhamdulilah.
Waaye dur la doomu aadama mën a def. Te it boo fekkoon rab am sa place sa jëmm ji boo ko jëfandikoo mu génn.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Sëñ bi nañu uti xam-xam, nañu uti xam-xam.
Macha allah. Ay jëm mbokk yi, kon mi ngi noonu 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Kon Assane, dañuy doyloo loolu ba ñëwaat, ndax tey ñëw nañ ci kurus gi.
Bu ñaatee dugg si sangat yi si genn bukki beeg xob kii lan nu mu tudd sax dongay kii yeeg bagage yooyu yëpp.
Waaw, ñëw parce que man gis naa fa ay kii ay affaire. Waaw. Waaw, ak am na ay butéel yu ma fa gis.
Waa nga baal ma tuuti ma dimbale nit ñi si ñaari mbir.
Waaw.
Gis nga mag ñi dañ daan jël xam-xam ñu bind ne la lii sangat la, waaye li muy ànd ak dof bi du ko wax. Maanaam fekk nga sa bàyyi bàyyi fa xam-xam ne la xam-xam bi li muy ànd ak dof bi du ko wax. Yow ngay liir naan dof bi du ko wax la xam-xam bi lan la, fekk déedéet dañ la tënkal benn mbir rek baal baxal la ko fa. Boo amul ndigal dajoo ko am baatin mënu la dimbale si loolu. Te sangat bi ku ko xam am million. Am na mag ñoo xamante ne dañ laa sama sangat 1 million laa la koy jox nga jox nga laa koy joxee nit. Gis nga képp ku fekk si sa secret baay wala si sa secret maam ñooy la lii dof bi du ko wax, maa ngi la koy baaxee tey nga xam lan mooy dof bi du ko wax. Dof bi du ko wax benn tënk la. Sangat bi juróom-ñaari mbir lay ànd ak juróom-ñaari sunguf. Dof bi du ko wax benn deel gu njëkk gi doogoot lay ànd ak, faa gi fuuf lay ànd ak, baa gi mooy bërëweel ngel mooy dof bi.
Du ko wax.
Léegi nag xam nga am nga ñetti baat, maanaam dof bi am nga deel gi di doogoot, nga am faa gi di fuuf, nga am baa gi di bërëweel ngel di timin timin. Mu des du ko wax. Du ko wax mooy lan? Beneen du ko wax bi sëñ bi lu doy waar la. Sëñ bi nañu uti xam-xam. Sëñ bi ku fekkati xam-xam yi si secret baay, dof bi du ko wax, du xam-xam bu dof bi mënta wax déedéet.
Macha allah.
Ay sunguf yu muy ànd ak la.
Déedéet, ay baat la. D'accord.
Ñetti baat yi bindu jundal naa la ko, mu des ñeenti baat yi ëllëg nañ gëstu ji pour xam lan la. Dof bi du ko wax daal boo ko déggee deel gu njëkk gi doogoot lay ànd ak, faa gi fuuf lay ànd ak, baa gi béréwél ngel, mu des yeneen ñeenti baat boo léegi dinaa ko àggale jaam Yàlla yi.
Macha allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha allah. Léegi sëñ Abdou, lam yi dañ ci dëkk bi, lam yi bracelet yi.
Waaw.
Léegi waa ji kum jàpp nee nañ kaso yi daa commencé fees. Lañ la jàppee bu dee kiiwut ñu takkalee lam. Am ñu ni nag dañoo bëgg a indiwaat jàppum jaam ci dëkk bi. Bi nga gisee nit ñi te commencé takkal ay lam ay bracelet, ñu leen dañ leen contrôler léegi pour ñu tëddee seen pen seen kër.
Waaw, loolu ñàkk yërmande rek la. Gis nga lii yëpp amoon na si lislaam bu njëkk.
Bu njëkk xar lañ ko daan def wala béy wala gileem. Boo ko gisee ñu daggal ko xaddi yu rek, xamal ne kii dañ koy rey. Maanaam lam moo rek lay tegtale. Kii nekkul moomatut boppam, dundatu si liberté, sa liberté boppam, xañ nañ ko say àq. Gis nga bu njëkk boo gisee ñu leen xar mi takkal nañ ko hadiyu, xamal ne kii bakkanam dañ koy rey, dañ koy loj. Boo gisee ñu ne gilim gi takkal nañ ko hadiyu, mooy takkal nañ ko lam yi, dañ koy si rey la jëm. Xar beeg bëy bi noonu lay yem. Bu njëkk loolu moo amoon si lislaam. Doomu aadama yi ñu jël di leen takkal lam yi, mandarga bu baaxut la. Gis nga nit boo ko bëggee soxla, heure boo ko soxlaa, Sénégal gi kenn mënta rëcc kenn, kenn mënta daw kenn. Képp kuñ am soxla, heure bu ñu amee soxla si Assane Mesere, nañ ko Assane Mesere dama laa soxla. Téléphone yaa ngi nii, fépp foo nekk dañ leen localiser, xam fi nga nekk, xam si li ngay dox. Lu tax ngay takkal nit ñi lam? Amul benn njëriñ. Gis nga am na loo xam ne du dund sénégalais, du dund africain, dund tubaab yi, nañ leen ko bàyyee. Ñun yërmaane moo war a dawante suñ biir. Nag ngay am lam di ko takkal sa doom, sa bàyyi xam ne kii dañ koo takkal lam, say maam di ko xam, ñu ne xam ne kii guddi ak bëccëg ñu ngi koy servé, lu amul njariñ. Baaxul, man de gisu rafetlu ma ko. Tey bëgguma ko.
D'accord.
Waaw.
Mi ngi noonu, Ousmane Sonko atte ba mujj naa am. Daan nañ ko war koo laaj ko li nga xam ne mooy 40 milliards. 40 millions boobu. Waaye nag terew ko am ay àqam. Waaye bi nga ko déggee sëriñ bi démb.
Waa xam nga yuridullahu yuriduna li yutfiu nuurallaahi bi afwaahim wa yaaballah illa an yutimma nuurahu walaw karihal kaafiruuna.
Waaw.
Man aaya boobu dama koy dànk si mbiru Ousmane Sonko. Damay xam ne Yàlla ni muy falee ak doomu aadama ni muy falee dafa xaw a wutee. Gis nga kii depuis 2015 ba léegi fi ñu ko jaarale mu rëcc, keneen ku fi mas a jaar surux nga. Gis nga Yàlla bu falee doomu aadama nga bëgg koo daaneel, chaque jour Yàlla dana ne kii man maa ko falal sama bopp, nit du ko daanee. Ousmane Sonko dafa jógee foofu noonu ñuy wax impôt et domaine, am fa problème, ñu jëlee ko fa, ñëpp di yërmaane ngir Ousmane Sonko. Yàlla ne ko déedéet, assemblée laa lay dugal. Ñu jógee foofu, Yàlla dugal ko assemblée, mu am fa tuuti, ñu créer ko problème, génne ko assemblée. Yàlla ne ko déedéet, bis dana ñëw say ndaw laay yow assemblée, yow kenn nga foon, waaye bis dana ñëw say ndaw wa ñi nga xam ne yaa leen yara, maa leen yaa leen yaral sa bopp laay dugal assemblée. Mu amaat demaat ba si biir ñu créer laat ko beneen problème si mbiru jigéen. Boobu sénégalais taxaw ne diw sàngam dañ koy setal. Foofu sax nguur setal ko, kenn setal ko, sénégalais ñoo jël seen responsabilité bopp pour setal ko. Yàlla ne ko continuer te muñ. Wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yaxrujuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul makirina. Continuer nga muñ te dox sa mission. Mu dem ba si biir benn waaye oo ko télé créer ko benn mbir. Damaa dégg benn jour Sa Ndiogou wax lu am solo. Na mbiru rapport bi, ki ñu wax ne mooy rapport bi, kooku xamul ne mooy rapport bi. Maam may ñaa moo taxaw si télé, àdduna yëpp di ko seetaan, mu ne rapport am na.
Am na, waaw, wax dëgg Yàlla.
Maanaam keroog Ousmane Sonko jaadur muy génn benn dossier ne lii mooy dossier rapport bi, amul si droit.
Day ñëw rek ni rapport ba.
Ana rapport bi? Ñu ne ko Assane Mesere yaa ngi nii. Mu jeex tàkk. Wax ju am solo la Sa Ndiogou wax foofu. Gis nga loolu amul atte.
Dëgg la.
Maanaam magam jëmm ne la maa def nangam, lii am na. Lu si jar atte.
Dëgg dëgg.
Kenn man bëgg naa sama bopp, bëgg woo xam ne sama bi jëralu ma fen.
Dëgg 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 dëgg.
Assane Mesere jëlalu ma fen. Lu ma taxaw ba ne lii moo nekk si man rek, loolu moo nekk si man.
Alhamdulilah.
Jërut atte.
Alhamdulilah.
Jërut atte. Gis nga buñ bàyyiwut lii, wallahi talaay dana métti lool. Ndax Yàlla bu xasee fal seetut fale doomu aadama. Chaque jour Ousmane Sonko ñu ngi koy néewal doole, doomu aadama yaa ngi ko gën a bëgg. Gis nga YouTube bu ma doon ñoom, YouTube dañoo war a fay Ousmane Sonko.
Ah.
Wallahi ladi la gis nga 2015 am na ñoo xam ne seen actualité at lay doon fay. 2015 ba 2023 Ousmane Sonko la ñu topp. Gis nga titre YouTube sax boo si defee Ousmane Sonko nit ñi dañ lay siifur. Boo si defee keneen nit ñi dañ lay siifur. Nga xam ne lii mbiru Yàlla la. Heure buñ koy néewal doole rek Yàlla di yëkkati ay mbiram.
Ndeysaan.
Nañ bàyyi xel te bàyyi doomu aadama yi, bàyyi doomu jàmbur ji si réew mi la bokk.
Ayca.
Amul benn werante. Gis nga du tere nag Abdou Aziz Diaw nekkul koo xam ne day jàppale Ousmane Sonko. Abdou Aziz Diaw ñaari carte yi mas a sànni si àdduna Macky Sall la ko sànnil. Muy 2012 2019.
Waaye lii daal
te it carte bi kuñ ko mas a jox Yàlla fal la. Waaye gis nga Yàlla bëggul kuy néewal nit doole. Ousmane Sonko nañ ko bàyyi, doomu aadama la, si réew mi la bokk. Gis nga liñ ko yen si ay jalaal dafa métti lool, bu doon keneen sarax na. Gis nga lii def nañ ko Khalifa Sall mu échec, ñu def ko Karim Wade mu de, ñu bëgg koo def lii Yàlla du ko échecal. Incha allah nañ ko ñaan Yàlla defal ko tawfiq. Doomi réew mi la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, ñu ngi koy gërëm baax moom sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Kon ni mu ko waxee ci actualité yi, xuus na ci wax ci la cay xalaatam. Marabu la, tradipraticien, di jëm lépp lu yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu plante nag, hémorroïde itam da koy faj foofu la ci Thiès, néew kat góor gu néew kàttan daf koy faj, ndoxum siti daf koy faj ak yeneen i mbir yoo xam ni soo ko wooyee ci numéro yooyu nga xam ne gis nga ko ca Thiès nga seeti ko incha allah. En tout cas daal jàppal ni ku yaru ngay seeti, jàppal ni sëriñ bu dul jànnee ngay seeti, jàppal ni sëriñ bu respecté doomu aadama ngay seeti. Boo demee dina la déglu, Su manee ci li nga koy defloo dara mu jëflante ci ak yow, su mënul nag danaan la mënuma. Loolu moom macha Allah tax na ñëpp naaw. Kon bàyyi ba àjjuma.
Waa xanaa di santaan ñëpp léegi, di leen gërëm, di wax ni sëriñ bi moom tey ji wax dëgg Yàlla gisoo man maa ngi toog de di ko xool rek, sëñ bi daal tey xàmmi ma ko tey moom.
Daa jalal tey.
Ah, tey moom dafa beneen sëñ Abdoulaye gis ah si lépp rek ah.
Noonu la.
Macha Allah.
Noonu la.
Ñu ngi koy gërëm bu baax, di la gërëm, di am mbégte contentement si ñëpp ñu ñuy bàyyi xel.
Jërëjëf. Kon sëñ Abdou, kon ba àjjuma ak jàmm rek.
Waaw, am mbégte lool ak kontaante, di rafetlu place plateau bi ak seeni liggéey.
Jërëjëf.
Di leen yóbbante nuyoo si doomi sénégalais yi nga xamante ni daanañ am jaaxle di feebar di dem sëriñ ñu leen di dóor, ngeen ki fexe ba ngeen di leen situation yooyu.
Alhamdulilah.
Ñiy faju te demuñ ci benn sëriñ, lu leen daan dem si sëriñ ñi leen di fayee ko ay millions, ngeen ñëw defal leen ci tawfeex goo xamante ni wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di yóbbante nuyoo ak sant.
Alhamdulilah.
Man léegoo léeg nit oo ma téléphone ne ma nangam ak nangam, dama naa la mënuma ko, demal si solution ñi dimbale la si, amul benn wenete.
Alhamdulilah. Ndeysaan.
Léegoo léeg nit wax na ma ne damaa amoon problème estomac, ginnaaw Yàlla solution laa fa jox.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Gis nga loolu, gis nga résultat sëriñ du xaalis.
Ndeysaan.
Maanaam nit feebar oo la téléphone ne alhamdulilah sant naa Yàlla, wallaay moo gën ay milliards.
Dëgg la, alhamdulilah.
Te dëgg dëgg nag yéen a ngi fa jaami Yàlla yi. Kon ñu ngi ñaan Sénégal doole leen, réew mi doole leen.
Alhamdulilah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Alaaji Modou Diouf, jërëjëf Ablaye Diallo moo nekkoon ca son ba, jërëjëf Abdou Top moo nekkoon ca montage bu Sëriñ Fàllu Gumba la, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Joxe dig daje ba àjjuma ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.